Non, équipe bi fi mu toogee daa teel, dafa teel. Mais indi woon ndam dana ma woon jaaxal lool, parce que ministre des sports bi tànnuñu ko ci xam-xam, dañ ko tànn ci daa saaga Sonko. Li tax ñu poste ministre boobu su saaga wi mu saaga woon Sonko ne dañoo war a nangam tànn ndeyam, ñu def ko ay vidéo génnee ko, moo tax ñu fal ko ministre des sports. Loolu insulte sénégalais yi la, parce que insulteur public moom lañ far ministre des sports pour que saaga na Sonko. Lan ko mën a neexale mooy nan ko fal ministre. Kooku naka lay indee résultat? Naka lay indee résultat ci koo xam ne këtt geen la? Sëñ bi, da ngeen a yàpp Aliou Cissé ak joueur rek. Li ñu war a def lépp def nañ ko, mais ki ñu tànn moo amul xam-xam. Mu jël caga ju ndaw jeeg, kacapan yeeg, manqkat yi bun yeeg, ñépp yóbbu, jël suñ xaalisu réew mi, suñ budget bi yóbbu. Ministre des sports danga koy jox ku ko xam, koo xam ne day mën a fédérer sénégalais yépp. Xanaa xamoo ministre des sports dañu war a àgg ci waruñu koo jox kuy politique, parce que sport ñëpp dañ koo bokk, surtout équipe nationale bii. Fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi, di ko supporter tey, di ko supporter suba. Kon boo koy jox, da nga koy jox koo xam ne da koo xam. Mais équipe bi, résultat ni mu toll ak résultat yi mu indi du yoon, du yoon. Parce que ministre des sports yi fa jaar yëpp, kii moo ci gën a gàtt xam-xam, moo ci gën a arrogant. Waaw, yow waroon ngaa xam ne doo indi ndam. Ku sell ki ngay saaga, ngay saaga ku sell ki ne da nga indi ndam fii. Ah, sànq nga sa bopp, sànkaale ñu ñun sénégalais yi. Sànq nga sa bopp, sànkaale ñu ñun sénégalais yi. Ba nga saagaa ku sell ki, ñu jox la poste ministre, ci nga waroon a xam ne doo am résultat dara lu dul ay taxawaaloo ki wax.